Kooku xoolal fi mu yegg ci bëgg alayhi salaatu salaam, maanaam egg ci bu ma tawatee lu tawat de diis diis, tuddal rasulullahi rek ma wér. Xoolal doom ni mu neexe, xoolal alal ni mu neexe, xoolal njaboot ni mu neexe, mu ne sama xol far na ca mahat mahabati. Daan na bu fekkoon ne yonente bi dafa amee bor nga di ko fayu ji bëgg te gisoo rasulullahi, boo rombee sama doom yóbbul, boo rombee sama taalibe yóbbul, boo rombee sama alal yóbbul, bu ca yooyu yëpp amul na boo gisee sama deret yóbbul. Dammi wa ahli wa fi dammi wa ahli wa awlaadi fidaa'un lahu abdan xadiman lahu muskaana di sanada.
Yéen a ngi seetaan Lamine TV. Vous regardez Lambiéré TV.
Waaye it bu nu seetloo moom di ko am fulla la Mbàkke, ndax foo ko toll rek foofa lay la toll, noo ko defit noonu la lay def. Jàpp na def la, def na la ni nag bokkul ak mu def la ni, ndax bu la ni defee yow yaay yëgal sa bopp ne moom def na la noonu. Loolu nag loolu mooy jaayante gin jaayante ak moom ak topp gi ni topp mbiram. Moom de jenn yitte mosu koo tax a jóg. Sëñ Tuubaa yitte àdduna amu ci soxla. La ko menn mbokkam di doomi bàyyi ci moom muy Serigne Cheikh Thioro mi bokk ak sëñ Balla Thioro lépp te des ca Ndar, doomi sëñ Mor Anta Sali la, boroom xam-xam la. Dafa waxoon ne sëñ Tuubaa day wa huwa salimu min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imaanihi mazaja. Dane lépp luy ab gàkk, lépp luy ab tër, lépp luy waral tâche, sëñ Tuubaa set na ca wicc, xam ne amul benn gàkk, amul benn tâche. Mu ne wa ma nifaqan bi ma imaanihi mazaja mooy gëm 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 yàlla yi dara kooju ko, maanaam daray nafiq laltaayut gëm gi Sëriñ Tuubaa gëm yàlla boroomam. Daan na waxtu wu nekk nag huwa allazi kullu waqtin fi ibadati man habbaahu jahran bi fatxin kulla matraja. Waxtu wu nekk nit mën naa am sax yittey bëgg leneen, waaye Sëñ Tuubaa moom yitteem yëpp jaamu yàlla rek la. Lim dund ci àdduna, bu nu demee ci mbindum sëñ Mbàkke Buso wala sëñ Moodu Buso, dañuy wax ne dund na 75 at, am ñu wax 72 at. Ndax buñ dee xool ci milaadi ak hijriya léeg-léeg day am wuute, ni ñuy wax weeru wolof ak weeru tubaab ni ñu koy waxee. Ndax fi ne loolu yaa ngi koy xamee rek ci màggal gii nu nekk ren, mooy téeméereelu màggal ci bi ko Sëñ Tuubaa tàmbalee boppam, nga xam ne 1349 39 ba 1439, kon loolu téeméeri at la. Bu dee ci atum tubaab mi 1921 la tàmbali màggal gi, te ñu ngi ci 17, kon gis nga diggante yooyu muy am moo waral bu ne dat nangam di wax lu mel noonu. Waaye ala kulli xaal 70 atam moom topp na, waaye benn bis bu mës a tiim waxtu yàlla amut. Dundam gi yëpp mës sa baamtu wenn waxtu wu muy fay, nga xam ne mës sa faat waxtu, mës sa tiim, mës sa def it lenn lu jooyoo ak boromam. Adduna lu nuy fàggu it amu ko. Sëñ Tuubaa mbubb mu am poos sax dawu ko sol, ay gaalam it fi ne alal amutoon benn koppar-for bu muy denc alal, loo ko jox lu mu toll tegal noonu lay wax, te buy jógi danaan bërit bàyyi ko. Alxuraan rek la daan nangu ci ak dundam. Waxal na boppam lan moo di ay ndàmbam, lu di ay trésoram. Mu ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamxu fiddatin wala jamxu dahab. Samay ndàmb daal, samay gaal, samay denc, samay këggu, boo ko dajjee doo fa fekk lu may alxuraan ak hadis, waaye doo jëlewuma ay alal, du wurus du xaalis. Ndax lay tax a bëgg wurus ak a bëgg xaalis, xol ba koy def dafa seey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi de bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayal. Naaru góor bëgguma ko, bëgguma wurus, bëggumay soxna, bëgguma dara, xol bi kenn doo nga ci nekk muy rasulullah. Loola it moo waral bis bii nu koy màggalal, ba mu jógee di demit waxut ne lenn na ko tax a jóg. Xarajtu yowma sabti thamina achar li xidmati almuxtari afdal al bashar. Wax na it xarajtu yowma sabti thamina achar li xidmati almuxtari fi shahri safar.
Génn naa gaaw 18 fan ci weeru safar ngir lan? Li xidmatil Muxtaar. Kon moom bu doon lu ñuy laaj sëñ bi lu ko tax a génn, moom tontul na ko boppam, mooy liggéey rasulullahi rek, liggéeyal alayhi salaatu wasalaam képp moo taxoon Serigne Touba génn, bàyyi ak njabootam, bàyyi ay dëkkam, bàyyi taalibeem, tàbbi ci biir noonu yu am kattan yoo xam ne nattu ya gën a diis te gën a metti lañ doon teg ci kawam, te ba ca gën a néew nga xam ne cay nattu ya boo ko yanoon 15 wàlli duñ ko àttan, ñu teg ko ca 285 yoo xam ne benn képp buñ ko ca tegee, bu fekkee metti na, bu wonee dara yuy tegtale ne metti na sax dañuy xàcc. Nga xam ne raf képp mayunu ko ci li gën a néew ci daw muy raf. Bu joggi woon dara lu loola ñaw ñaw wala lu loola tàng tàng wala lu loola metti metti, sëñ te wax us, sëñ te ñëggal kanamam ngir wone ne lim joggi metti na, ndax boo ko defee bokk na ci liy tax ñu xàcc liggéey bi. Loola moo tax mës ta teggi tànkam ci mel ni mbir moom ko mas a teg, mës ta tawat it dara lu ko gaar. Muy bis boo xam ne liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la wax. Kon ku koy fàttaliku na xam ne moom sëñ Tuubaa li gaa yi wax naan i'tibaaru yawmul mugaadara shukru, fekk bis bi nga xam ne ci lay génne njabootam mu woote ci cant, bis bi nattu yi tege ci kawam mu di ci woote ak cant. Day mel ni booy jàng histoire, ku fi mas di woote bisub cant it bu mënta ñàkk, bis bi ngay wut dara ba am ko ca ngay sant Yàlla, wala bis bu la Yàlla teg am nattu teggi ko. Defe naa bu nu xoolee bis bi ñu tuddee Ashura, muy bu ñu tam xaritee ba ci suba ga, maanaam fukkeelu fan ba, defe naa bare na lu ñuy nettali ne bis boobu ca la Yàlla jéggal yonente Yàlla sàngam, ca la jéggal yonente sàngam, ca la muccal yonente sàngam, ca la muccal yonente sàngam. Kon ñooñe booba bis bisub sant la ci ñoom bu ñuy fete. Sëriñ Tuubaa nag bis bi ko Yàlla teg nattu bi ci la woote moom cant Yàlla borom. Ñu ne lu tax? Mu ne nattu bee ko may li mu am, maanaam nattu bi moo waral may yi. Kon la ko tax mu am ko, bis ba mu koy tàmbalee ca lay sant borom. Loolu nag sëñ bi jëfandikoo ci jëfandiku goo xam ne dafa am boroom xam-xam bu sell buy wax ne Sëriñ Tuubaa day bu dul woon ak mooma nit ku ñuul day mel ni ku nekkut ku amut. Huwal xadiimu imaamuna wa rajauna lawlaahu kaana suudu kal maadum. Nee na bu dul woon ak Sëriñ Tuubaa moom nit ku ñuul du am benn wàccuwaay, ndax 120,000 ak 20,000 ak 4000 yonent yi wàcc yépp amul ku ñuul. Ak turuqu suufiya yi muy tarixa yi, benn bu ci nit ku ñuul sos amul lu jiitu sëriñ bi. Du tijaani, du qadiri, du baqdaadi, du baktashi, du rafaa'i. Yooyu tarixa ci boori Koweït la ñu am, muy ay baktashi ak rafaa'i. Ahmadu Rafaa'i moo ko kii wala Saasali. Bu dee ci mazahib yi muy ngir yi, imaamu Maliki du ko ñuul, Xanafi du ko ñuul, Shafii du ko ñuul, Ahmad du ko ñuul. Kon bu doon ay poste la yu ñuy xëccoo, pouvoir yëpp ñu weex ñu yóbbu nañ ko. Waaye dafa am nag benn garaat bu des boo xam ne boo Yàlla wéyee Rasulay wéy, mooy maqaama mu gën a rëy, ndax yonent bi maqaamam mi gën a rëy mooy Abdullahi, jaam bu Yàlla. Kon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maqaama ma ca gën a rëy mooy xadiimi Rasulullah, ndax loo li yëg ne ja maanaam li yëg jaamu Yàlla di neex neex, yëg ne jaamu Yàlla nga moo ko dàq, yëg ne jaamu Yàlla nga. Ndax jaamu Yàlla ay ndigal la. Nit mën naa yor otoom, mën a bañ a am kayit yéen ko laaj ngir ay lijjanti, waaye yëg ne ami kayit da koo war jotewut ak am kayit yi nag. Mooy jaamu moom boo yëgee ne dalaa war rek, doo mel ni looy def di tayel wala looy mel looy def mel ni da nga am loo cay séntu wala déedéet. Da nga koy def rek xam ne yow mi jaamu Yàlla nga, ci jaamu Yàlla rek nga war a yëg. Yàlla jël nag maqaamam xadiimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam jagleel ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa di nit ku ñuul.
Lu ëpp ci waxam xaw mu lay wax, dafay concerner képp kuy ku ñuul rek, dafa lay yóbbaale ci biir waxam joojee. Te waxoon na ci njëlbéen ga ca Masalikul Jinaan ne: wala yazudduka madal asmaan an axfi kawni min assudaani fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatul fata wa suutan. Loolu aw lak aw lépp la woo xam ne cax la woo xam ne sëñ bi daana ko wax waa réew mi, na la gàttu jéego bi daal bu mu la jàppee mukk rek nga bañ maa nungul diirub jamono, ndax ñuulub der nag du tee dégg maxnaa yi ak xam yëf yi. Ba mujj yegg mu ne fala tuqassis fadla rabbin qad ala bi di taqaddumi faqat fa tajala. Bul jàpp ne la Yàlla yoroon da ko jox ñu jiitu nu wéy rek, kon da ngay réer, ndax Yàlla mën na lépp. Kon loolu doon na junj boppam ci wax nit ñi moom mii di ñëw kum doon. Mu ne kon lawlaahu kaana suudu kal maadu, bu duloon ak Sëriñ Tuubaa nit ku ñuul day mel ni ku amul. Li ma doon def benn débat fan yële ci benn réew, benn waaye wax na dafa am benn tubaab, yaakaar na Philippe la tudd, mu ne Sëñ Tuubaa ñeent ko topp, mu ne tubaab bee ko wax. Ba mu limee ñeent ya ba noppi, ma ne ko moom mbindum sëñ bi la koppi. Dama bëgg ngeen di bàyyi xel ci ne léegi-léegi nit yéemu ci lu ne tubaab bi wax na ko fekk sëñ bee ko wax, wala lu ne tubaab bi seereel na ko sëñ bi fekk sëñ bee ko def, ndax ñoom mënuñoo gën a xam sëñ bi boppam. Loolu te moo tax toujours ñaari côté yëpp bu ñuy gëstu dañ cay jëm, dañuy jëm ca ñoom ngir li ñu wax te du dëgg ak la ñu wax mu nekk dëgg, ak ñoom buñ ko waxee nu ko sëñ bi gisee. Waaye boo wéyee ci genn wet gi rek gee dana la réer, boo wéyee ci gi dana la réer. Ndax ba mu limee ñeent yooyee mu lim, fekk na sëñ bi waxoon ñeent aju ci moom, séddale woon ñeenti taalibe yi, kenn ku nekk na mel. Dafa ma sox ci njaareem, sëñ Malick Ndiaye na ko dajale taalibe yëpp, mu wooteel ko woote bu réem boobee. Keroog sëñ bi foofu ñuy wax kàddu jullikaay fi la génn, fekk na mag ñëpp toog, jaboot yëpp toog. Bis boobu dañuy wax ne tàng na tàngooroo, waaye jenn jaboot ju doomam jooy ci ginnaaw amul, ngelaw sax yënguwul. Ñu fees dell penc bi ne la rek, mu génne ci biir kër gi, waaxul boppam ba ñëw ci jullikaay bi, ci kàddu gi taxaw, daal na asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Malick Ndiaye jóg na, yaakaari jaam ñi ne ki nii dimbale tey, ki nii xeet li, mu ne ko tey du bisub jot li, sama borom nee na naa penc ak jaam ñi balaa bis penc ñëw, tey jii bisu penc la. Daan na al mutaaliquuna bi ala arbaati aqsaami, ñi aju ci man ñu di leen wooyee ñi aju ci man ñeenti xaaj la. Mutaaliqun bi ma al xidma wal ibada yadxulu jannata bi xayri xisaabin. Ki aju ci man te ndigal Yàlla ya ma nga ca, du ma santaane mu jëf, roogu wàcc rek ko tee tabbi àjjana, buy faatu rek dugg àjjana ndax du am benn xisaab. Mooy koo xam ne ma nga ca jaamu Yàlla ga la ko Yàlla digal, ca la teg tànkam, waaye lu ma ko digal it mu ne ci. Kon day boole al ibadatu wal xidma, muy jaamu Yàlla ak liggéeyal sëñ bi. Daan na keneen ki ci des mooy koo xam ne day jaamu Yàlla, damay liggéeyal waaye du jaamu Yàlla. Sëñ bi nee na yara adaba dunya wala adaba al axira, faw nag moom mu gis mbugalum adduna moom, ndax ñàkk jaamu gi mu ñàkk jaamu Yàlla ba noppi di ma liggéeyal. Foofu li nga ciy jànge mooy, xam nga Iblis Yàlla daf koo fay ak li muy mën a tooñ tooñ, li muy doon doonu kàccoor, gis nga doole ji mu ko jox, ndax lu gàtt gàtt rek mas na koo xëyal moom Iblis. Sëñ Tuubaa it boo ko liggéeyalee payug doole yi liggéeyal Sëñ Tuubaa daa am doole, mën na laa fegal sawara, waaye ñàkk jaamu Yàlla yi da di mooy te war nay duma, moo tax faaw nga mbugalum àdduna. Moo tax kilifa gu baax nee na kuy dund du référence, ndax juum du wees. Feeg yaa ngi dund mën nañu wax ku baax nga rek, waaye bis boo fi nekkee ba bàyyi ko fi nag te lépp rafet, mën nañ ne diw de moom royteef la. Ndax yaakaar naa ñi jàng histoire xam nañ ne daa nga gis nit mu jóg départ buy wax malaaka yi di ko déglu, mul koog malakoot, muy jàkkaarloog àjjana, dem ba weddi Yàlla. Kon nit bu dee ku baax mën nañoo wax ne diw de baax na, waaye nag bu ñuy joxe misaal it nan na kon de ku góorgóorloo woon ni diw, nga xam ne léegi suñ classe gi am ngànna misa day deer a jóg rek âgé 35 ans, 20 ans yëpp da nga koo fecc ak football, 5 at yi nga tàmbali riir genn jàng genn xasida teen ca kaw, doo nuyu kenn, koo gis defe ne yaa ko gën, dootoo liggéey, maanaam doo am barke, doo am xewal. Parce que ñàkk liggéey moom li muy jur mooy ñàkk jom, te ñàkk jom li muy indi mooy xol bu bon. Xol bu bon weddi Yàlla rek lay jur, ndax lu waaye am nga ne ni mu def ba am ko bëgguma ko, te mënoo ko am. Mais bari na ku naan li waaye am bëgguma ko, da ko mënta am rek. Xam nga loolu ki ko war a wax, ki ko am ba noppi na ma ne li ma yor doyuma ko dara, buñ ko waxee ñu ne dëgg, waaye di ko wut te amoo ko, saa yoo xëyee ci ngay xëy.
Ba noppi mënoo koo am, ba noppi ne bëgguma ko. Xam nga loolu kenn xamul fu ñu koy jugé. Loolu nag mooy dal ki nga ne ki ne bëgg na sëñ bi di ko liggéeyal te du jaamu Yàlla, faaw mu am mbugalum adduna. Te sëñ Saliou nee noonu fóotu malaaka lu metti la. Ka ca topp nag, sëñ bi nee na mooy ki nga xam ne day jaamu Yàlla it waaye du ma liggéeyal. Nee na mi ngi ci fen wu nëbbu moom, ndax bari na koy tuddoo sëñ bi, du joxe addiye, bokkul ci daayira, du siyaare ji, lu sëñ bi santaane du ko def, lu muy tere yi du ko bàyyi. Kooka sëñ Tuubaa nee na moom mi ngi ci fen wu nëbbu. Fen wu nëbbu kon mën naa jàpp ne sax la muy nekk ak la muy doxal mën naa jàpp ne lu baax la, wala la muy doxal mën naa jàpp ne lu jub la, fekk na loolu nekkul mbir mu jub. Ka ca des it sëñ bi nee na du jaamu Yàlla, du ma liggéeyal. Nee na mi ngi ci fen wu weex tàll, siquma ak ñoom dara. Daal na ñeenti ñi ne ku dem na xool kum ci doon. Kon murit bu ne xam na kim doon. Kii jaamu Yàlla di liggéeyal sëñ Tuubaa xam na moom kim doon. Kii liggéeyal sëñ Tuubaa te du jaamu Yàlla xam na kim doon. Kii jaamu Yàlla te du liggéeyal sëñ Tuubaa xam na kim doon. Ki dul jaamu Yàlla te du liggéeyal sëñ bi kum doon. Te kii nag jamono bii kii moo ëpp, mooy kii dul jaamu Yàlla du liggéeyal sëñ bi. Jàpp ne yoon promotion la boo xam ne da ngay boole riir ak coow ak wax rek te doo jëf. Damay wax ne ëskey ak fasaale ak maa ngi sa ginnaaw taxul yoon wi ak si fii. Yoonu murit ëskey ak fasaale rek ak maa ngi sa ginnaaw. Ah, sëñ bi Cheikh Sidi Moukhtar bi mu ñëwee fekk si Alaaji Baara fi mu toll, bu ne woon ëskey maa ngi barkeelu sëñ Mouhamadou Lamine Baara rek, fu ñu amee juróom-ñaari soro fu jumaay Ndakaaru yu noppee. Ëskey ak fasaale taxul yoon wi jóg, yoonu jëf la. Ab murit day siyaare te joxe addiye, siyaare te doo yóbbu addiye it. Sëñ Massamba Diop Sam nee na mi ngi mel ni dem ca teen ba te yóbbaale woo goj, doo génneem ndox. Ñu ne ko nooy def, mu ne boo naree siyaare te doo yóbbu addiye, la nga paase nga yónnee ko te toog. Waaye fi ne bari na ñu màggal si fees dell dëkk bi di baagante, duñ siyaare, duñ joxe addiye. Yéem mbooloo mi képp la ñuy def ak di ca waaru ak wax lu seen yoon nekkut. Loolu sànkuk dund dong la. Ab murit du am jot. Loolu tax mooy boo xalamee diis gi diis ci sëñ bi, sëñ bi bisam bi dafa diis, dafa diis trop. Koo xam ne diis gi mi ngi tàmbalee ci amul njaboot mën leen a woon ginnaaw, say kër rab xusuuri xallat wal ahlu anni tafaraqat li maddaxi alladi anhu lmadihu xasiir. Amatuma kër, ndax bi muy génn Mbàkke Bari 1895, Touba Daaru Salaam may na ko maam Cheikh Anta Gaawaan, génn na Touba, sanc na Mbàkke Bari. Te 1895 Leclerc dafa joxe ordre bu kenn dëkk Touba. Fi ne Touba bi sëñ bi nekkee ci géej gi 95, kenn doo nga fi dëkkoon, muy sëñ Modou Fall Xon. Maam Thierno Birahim mi mu joxoon njaboot gi sax na ko yoral ma leen Touba, bu fekkee jàpp ne la dañ ko tere Touba ba guy nguraa la nekkoon ak mbay dee la goo xam ne lu tax ñu yóbbu ko fa mooy bëgg rek ay xew-xew yu yéeme am. Kon mel nu sëñ Modou Fall Xon moo nekkoon Touba gi, ndax Leclerc loolu jox loolu tax sëñ Moussa Ka wax ne taalub sëriñ bi daal di fay fa Touba. Loolu mooy xusuuri xallat wala ahlu anni tafaraqat. Sama kër ràpp na. Bi muy demit lettre la bind jox ko borom Daarul Muxti na ko ñi fi nekk ma di dëkkaale, seetal ku ne foo ko yóbbu. Mbokk yi lu méttee ngi noonu, di dem séddale sa kër, diw yóbbu ko diw, diw bàyyi leen fi kenn. Muy soxna Fatima du maam mi way jur sëriñ Basiiru, daa am lu mu àndal. Bu dee jigéen, bu dee góor a ñu tudde ko yonent bi ci turam yi wax Mouhamadul Bachir, bu dee jigéen ñu tudde ko soxna Xadija. Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñëw, soxna sëñ Basiiru fi ne am na ñaar ñu bokkal ndey te bokkuñu baay, muy soxna Umbul ak soxna Sooda Sel. Bi sëñ bi jógee ci géej gi la ko door a jëliwaat, la door a jëliwaat soxna Fatima du maam, am ci soxna Xadi moom nga xam ne moom lañ doon wàcc ngir jox ko sëñ Modou Habib, mu wàcc ngir ko jox soxna Mayna Kubra. Amaat na meneen soxna Xadi mooy ki bokk ci Abdou Xadir lépp. Kon koo xam ne bi ngay dem wala ahlu anni tafaaraxat mooy sama njaboot tasaaroo nañ, tàggoo nañ ak man. Kon samay kër gent na, tàggoo na maag sama njaboot. Waaye lan moo ma ko yóbbee? Li madxi alladi anhul madihu xasir. Rasulullah rek laa bëgg te tagg wu ma jàpp ba jàpp ne tagg wi jot na, bu ma ko nattalee rek mu gàtt. Kon moom liggéeyal ab sangam moo tax mu bàyyi këram, bàyyi léppam. Te bokk yi, ndax bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi, kenn daa bàyyi waa këram ne du ma yor kër ba sëñ bi ñëw? Ndax da nga fay dégg ku ne bàyyi naa lekk ba sëñ bi ñëw, bàyyi naa tëdd ba sëñ bi ñëw? Te moom nee na amatuma kër, amatuma njaboot, amatuma kenn. Te loolu nee na ñett rek a waraloon coono boobu: am ci Yàlla lu kenn amul, ramm sama xeet bi yëpp diirub jamono may Xaadimu Rasul. Sababu xaybati anna Allaha arada an anala minhu jaha. Kon Yàlla namm ci moom mu am loolu. Te gis nga maqaama moom mu Yàlla doon joxe ci moom, namm ko. Am na boroom xam-xam bu baax bu ñuy wax Cheikh Abou Muhammad al Kunti, dafa mas a wax ne Yàlla de ba muy joxe garaat yi fa la ma fekk.
Waaye Yàlla dafa andi maqaama mu rëy, daan na mi ngi nii de, waaye ak yombal du ci tax a jot, balaa yee gën a rëy lañ lay teg. Nee na keroog fa la ma fekk. Nee na ba Yàlla daaneele kàddoom ba juur natt yo wax nam toll ak nam mel ak lam koy jaaye, nee na ñëpp bank seeni loxo, Sëñ Tuubaa képp yëkkati loxoom keroog. Muy yan ban yanoon xutba ak abdali te attanun ko, moo ko yan raw gaañ. Dëngañ di way tewatul balaa yi, tóoratul balaa yooyee nag. Sëñ Tuubaa nee na juste balaa al ankabut. Suuratu ankabut suñ borom da ciy wax nit ñi ahasiba naas an yutruku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ndax nit ñi dañuy wax gëm naa gëm naa rek ma bàyyi leen noonu? Déedéet, faaw ñu fitnaal leen ba xam dëgg dëgg seen gëm nga num toll. Fi ne bari na ko naan damaa bëgg Sëñ Tuubaa, wala nga bëgg kuy ñàngal naan Sëñ Tuubaa amul morom, Sëñ Tuubaa nangam, bu ne ko woon riis ci roq nii rek dee taxaw, lu mu ko wax loo leneen mu wax leneen. Bari na koo xam ne it xéewal gee bari rek mu baawaan foo lamb daj dara, waaye bu metti woon ñu ne Sarsaara taxawaat na tey, wala Ciyeen taxawaat na tey, wala Njaaréem taxawaat na tey, wala bakkan lay laaj soldaar yi ñëwaat na, mu dellu ginnaaw. Moom nag ba muy def loola xam ne Yàlla natt yu rëy yooyu la koy teg, mu yenu natt yooyu. Wa nakuna shafi'an li xaw mi nag mooy ràmm sama ñoñ. Dafa am noon bu bon bu ñuy wax Iblis. Yàlla la jàkkaarloo doon ko dëjërle na ko fa bi izzatika la aghwiyannahum ajma'in. Ñii nit ñii ñëpp danaa leen toroxal, bewloo leen, dëngloo leen, weddiloo leen, yoon woo leen awloo ñu jaar ca weneen yoon. Yàlla dik ko it na ko ma feesal sawara sa kaw ak képp ku la topp. Waaw, Iblis jaamu Yàlla bu waxee ne dana bewal nit ñi te du kattan, amul kattan gu mu jëfandikoo, kattanu Yàlla googu ci la bëgg a sukkandikoo ba def fa bi izzatika la ko. Léegi jëmmi Sëñ Tuubaa mi dox ci kattanu Yàlla bëgg nit ñi mucc, moo tax bindikat boobu wax ko ne ko giñ naa ci Yàlla ne bu dul woon ak yow nit ñi ci Iblis la ñuy faatu. Wallahi lawlaahu maata naasu kullihimu ala tariqati Iblis allazi samaja. Kon Iblis dana wommat nit ñi yóbbu leen, ndax am na fu mu leen fekkoon. Jamono jooju, jamono ji Sëñ Tuubaa ñëwoon nag fekkoon Iblis tàmbali occupé terrain bi, fi ne jamono jooju dañ cee tollaat, muy jamonoy jaamu alal ak topp bakkan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la yatiyanna ala nas zamanu la yubali al mar bima axada al mal am min xalaalin am xaraam. Jamono ngi ñëw nit ki li muy wax mooy nu mu def ba am rek, waaye xoolul dagan na wala xoolul araam. Yoon wi noo ci doxee rek sa intérêt bopp, lu la neex def, lu la neex wax, fent sa programme yi bopp, indi sa xalaat yi bopp yu la jubu di dégager looy encaissé. Bëgg dib sëriñ te kenn du doonub sëriñ, bëgg dib seex te kenn du doonub seex. Foo fekk original, yow mi bëgg a nekk pokoti bëgg ko gën a doonub seex. Am gànna mesere nu muy gën a seexe Sëñ Fallu. Sëñ Fallu Seex Ibra Faal la jur baayam, gànna kenn xamul ku ko jur. Ah, ñett nit ñi koy topp ko néew di ko ŋàbbali dal tax mu bëgg a fàtte la mu war a def. Loolu day jamono boo xam ne jamonoy réer la, jamonoy fàtte diine la, jamono ñàkk xam ne ngay def la. Léegi nag boobaa lan lay jur? Mooy luy tax dara génn rek ca ngay dox. Léegi nag luy tax dara génn boobaa du doo ko seetantal. Moo tax sëñ bi nag bañ woowa melo am, bañ nit ñi bew, bañ nit ñi réer. Moo tax mu wax ne ah, boo leen ñëwee topp ma kat, jox ma seen bopp, da ngeen mucc. Ndax da ngeen mucc ji mooy da ngeen di ñëw jox ma seen bopp rek, ci biir jox gi ngeen ma jox seen bopp ngeen mucc ca. La leen di tax a mucc mooy lay tax doo leen mucc, loole la leen di tere. Bu dee bakkana mu wax leen nes cey mucc, bu dee bànneexam mu wax leen nes cey mucc, bu dee adduna mu wax leen nes cey mucc, bu dee seytaane mu wax leen nes cey mucc. Yooye lay jàngale benn par benn ba tax nga mën a mucc ci mépp mbir moo xam ne dana gàllankoor jàmm ci loolu. La ca des na nga xam ne ay jëfa koy maye ba bu taxawee ñaan Yàlla, Yàlla may ko ko, loolu moom jëfi boppam. Sañ-sañ diggante ba ndax uxtul mawaahiba bi dunil kasb bal bil ilahi wa ilahi hasb. Nee na mboolem may Yàlla am naa yëpp te fagguuma, Yàlla la neex. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du luñ doon sànni ay carte di ko natt ngir mu doon xayru xalqillah. Yàlla la soob mu neex ko. Jibril lu mu def bañ nomee ko def ko alamin, Yàlla la soob mu jël Jibril def ko muy Jibril. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu neex ko mu jiital ko, ku ko weddi doo dem àjjana. Sëñ Tuubaa nee na lu ne waaye mën na koo lijjanti, waaye yoonu Rasulullah yi moom ku ko war ginnaaw araam na ci yow nga tàbbi àjjana. Xaraamun ala man hudaahu aba duxoola jinaanin duxoolan tare wa man lam yalij nahjahu yuntazar bi xullin thaqili wa naarin lafu. Sëñ Tuubaa nee na loo mën a wax moom ba noppi woon ginnaaw Rasulullah, nee na sawaraa ngi lay xaar, des na la jéngal la. Tey nag araam na ci yow moom sa tàbbi àjjana mooy won ginnaaw Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon te yonent bi alayhi salaatu salaam moom noonu ko Yàlla mayee lool la tànn Sëriñ Tuubaa it may ko mu am sañ-sañ. Moo tax am na kilifa gu baax gu ne sëñ ma jëmbu silla dafa di sotti sëñ bi muy jàpp. Sëñ bi di jàpp ba yàgg sëñ bi ne ko ma jëmb, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaakaar yi kenn ku ma yaakaar du tas. Sëñ ma jëmb ne ko alhamdulilah, mu ne ko ngir yow mal xiyaam man képp a fa sañ lii. Jaam ñëpp daje ma ne ñokkee na suñu borom loo ma mës a digal def naa ko, mosuma def lu ñuy tere, jéggal ak jaam. Nee na man képp a ko sëñ ëllëg, loo ma mës a def digal def naa ko. Sëñ Tuubaa nee na ñaar mosuma gaar bu mu amaat ak lu tax nga def ko. Nee na mosuma dal. Nee na mosuma jëf mbir ba Yàlla na ma loolu bu ko defaat. Mosuma jëf mbir ba tax mu ne ma lu tax mu am. Lam yanxu ni zajrun wala waid.
Maanaam sama borom musumaa wax bu mu amaat, musumaa wax it li nga defoon bu ko defaat. Kon loolu lu mu lay jàngal mooy dalay won ne jëmmi Sëñ Tuubaa léppam ci siraatul mustaqim la ko teg. Egg na ci bëgg yonent bi ba wax ne dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaun li daa i jasadihi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de saa yu deretam waroon a génn, deretam du génn, sama jooju génn man Ahmadou Bamba. Maanaam sama deret maa ko jotee deret Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ndax ca la yem? Mu ne déedéet, wa maradi fidaun li daa i jasadihi. Saa yu waree woppit maay woppal Rasulullahi. Daan na waaye man nag bu ma woppee, lu tawat di metti metti, bu ca kenn tiit, bu ma kenn wutal docteur, bu ma kenn wutal saafara, taxawal fi sama wet rek ne Muhammadu Rasulullahi ma wér. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Kooku xoolal fi mu yegg ci bëgg alayhi salatu wasalaam, maanaam egg ci bu ma tawatee lu tawat de diis diis, tuddal Rasulullahi rek ma wér. Xoolal doom ni mu neexe, xoolal alal ni mu neexe, xoolal njaboot ni mu neexe, mu ne sama xol far na ca mahabati. Daan na bu fekkoon ne yonente bi dafa amee bor nga di ko fayu ji bëgg te gisoo Rasulullahi, boo rombee sama doom yóbbul, boo rombee sama taalibe yóbbul, boo rombee sama alal yóbbul, bu ca yooyu yëpp amul na boo gisee sama deret yóbbul. Dammi wa ahli wa fi dammi wa ahli wa awlaadi fidaa'un lahu abdan xadiman lahu muskaana di sanada. Kon loolu mooy bëgg alayhi salaatu wasalaam goo xam da caa jeex, da caa jeex tàkk. Bëgg gi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex tàkkit moo tax mu ne sama dund gi ci yooyu rek laa koy jeexal, sant Yàlla ak liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yafna alladi min umri qad baqiya fi shukri wal xidmati insha rabbiya. Nee na ndeem soob na Yàlla, sama dund danaa ko jeexal ci ñaar: jaamu Yàlla sama borom, liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dund googu mu cay jeexalit ci digganteem ak boromam ak bëgg gi mu bëgg alayhi salaatu wasalaam, liggéey bi mu ko doon liggéeyal dafa am lu mu ko jural. Dafa wax ne xidmatuhu anil uyuba adhabat wal istiqaamatan wa safwan wa habat. Gis nga, xidmatuhu anil uyubi adhabat, nee na ca maa yomba la ma Yàlla wone sama mbooleem ayib yi bopp ba ma set wicc nag. Xam nga ab jaam feek mi ngi desee ayib yi bakkanam du yàgg ci Yàlla. Feek mi ngi am ay ayib yi bopp bakkan du des ci Yàlla. Sëñ Tuubaa nag nee na ca la ma Yàlla rikki ci mbooleem luy ay ayib ba ma set ca wicc, mu won ma sama ayib yi bopp ba ma gisal ko sama bopp, mu ne ma tàggale naa la ak ñoom ba nga tàggoo moom. Kon nee na lu ma may loolu mooy liggéey Rasulullah sax, xidmatu anil uyubi adhabat wal istiqaamatan nag wa safwan wa habat. Waaye may na ma ak istiqaama. Istiqaama, borom xam-xam yi dañuy wax ne mooy adaawul faraid, ñii ne mooy nangam, ñii mooy nangam. Doon ko ne niñ ko tekkee ci ay maana lu bari la, waaye mooy tege ca yoon wa rek. Inna alladina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu imanan bi rububiyya wa iqraran bil wahdaniya. Saxal na Yàlla rek mooy benn buur, amul beneen buur bu dul Yàlla sunu borom. Loolu ci la Sëriñ Tuubaa nekk, teg ca tànga ci melo woowee. Loolu moo tax yonent bi defal na ko loo xam ne it kenn amu ko ku dul moom, moom Sëriñ Tuubaa. Ci Gabon lii ma leen nettali, am na téere boo xam ne ku ñuy wax maam Sëriñ Sylla ca Turendu la, bokk na ci ñi daan toggal sëriñ bi, bindal na ko 33 kaamil. Moom la ko sëñ bi nettali, mu bind ko comme nii Irwaa una di mel ak yeneen jataay yi. Nee na sëñ bi dana ko kaay ma firi leen bayitu sayyidina maqdumuna Muhammad wal ali wa sahbi rijaalu samadi. Daan na ko rijaalu samadi mooy ña teewoon Badar. Daan daal di baamtuwaat bayitu ne sayyidina maqdumuna Muhammad wa ali wa sahbi ibadu samadi. Ne ko ibadu samadi nag mooy malaaka yi teewoon Badar. Daan na ko baat bii nag lafzu maqdumuna mii laa leen bëgg a tekkee. Daan na ko bi ma nekkee ci géej gi de, sama bëgg Rasulullah yóbbe na ma egg naa ci lu sukkar saf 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 bu ma naanee kafe du ca saf, lu warga saf saf bu ma ko naanee du ca saf, ndax duutuma tàqamti ko dara ba yëg ko ndax Rasulullahi. Nee na keroog yonente bi muy ñëwal boppam, maa ngi moom a jàkkaarloo, mu ne ma maa ataytuka hadihi al marra illa lu ushdaka yaa xadimi. Nee na dana ma sama yoonu bopp tey wii nag man Ahmadou Bamba li ma tax a ñëw, damaa ñëw ngir am lu ma la bëgg a seereel. Nee na lan laa lay seereel? Bi annaka ahabbu min saati nafsi Ahmadou jërëjëf. Nee na baatu wolof la ma ko Rasulullah waxe, dane ma Ahmadou Bamba seere naa ne sa jëmm jooju moo ma gën a sama jëmm ji, Ahmadou jërëjëf. Loolu boo demee ci maj moo xam ba na ko ci fekk. Daan maa ataytuka hadihi al marra illa lu ushidaka yaa qadimi bi annaka ahabbu min daati nafsi jërëjëf Ahmadou jërëjëf. Sama yoonu tey wii mooy ñëw xamal la ne sa jëmm ma gën a sama jëmm, Ahmadou Bamba jërëjëf. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne aqsamtu billahi anni li nabi abada xillun wa hibbun wa ma abahu yaba nabiyal Mustafa xayra wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu aba. Giñ naa ci Yàlla, maay xaritu Rasulullaay, maa di soppeeku. Lu Rasulullaay bañ jërul jëm fi man, doo ñëwee doo ko fekk. Waaye lu ma bañ jërul seeti ci Rasulullaay doo ko fekk. Moo tax benn bind ke nee na buxdul makki buxdul makki xaqiqatan wala ya buxdul muxtar ila mujayir.
Nee na képp ku bëgg Sëñ Tuubaa bëgg nga Rasulullaay, waaye ku noonu Sëñ Tuubaa noonu nga Rasulullaay, ku noonu Rasulullaay noonu nga Sëriñ Tuubaa. Te nee na Rasulullaay moom ku texee di képp moo koy bëgg, moo koy noonu. Te Sëñ Tuubaa nee na yandamu fi daarayni man aadaani bi adli baaqin fadluhu hadaani. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ma noonu da nga réccu adduna, réccu àllaxira. Ndax dafa wax ne bi mu nekkee ci géej, yorut jaasi, yorut fetal, xalima rek la yor ak daa. Abdoulaye Salim Ibnu Hanbal, benn naaru gànnaar, nee na ko bi ngay tukki xaribun la daa jundi la wa silaahuhu midaadun wa aqlaamun turaysu bi sukri. Xalima ak daa rek. Tubaab bi mayoon nañ Sëñ Tuubaa mu ànd ak 10 nit comme niñ defoon Samori Touré. Ay Sëñ Tuubaa nungu wut a ànd ak kenn, dana Yàlla tànnal na may àndandoo. Ñu ne ko koy sa àndandoo? Mu ne rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hina adur. Rasulullah la àndal ak alquranu karim ak ahlu badri. Nee na ba ma demee it, gànnaay gi ma yoroon di xeex ak ñoom, yoruma jeesi, yoruma fetal, waaye yam yi nii ala al a'da'i sayfun muhannadun fa man lam yusalim ni yamudu doo xisi. Ba ma nekkee ci seen biir, sama loxoom nday joor bii, xalima yi ma yoroon di sëpp di bind moo raw jeesi joo rocc, moo raw jeesi ca biir noonu ya. Ku ma jëmmalut maa raw man da nga dee, da nga am gàcc. Waaye nee na ma loxo bi, Sëñ Tuubaa nee na loxo bi bi mu dumaa noon yi ba noppi nag, Yàlla dana ma tàllalal, ma tàllal, mu ne mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah, bënn naa bakkanam, takk ci nos, teg ci sa loxo. Mu ne simaamu sawil islami fiiha, kon yamini ala fi alal yamini, simaamu sawil islami fiiha, nosub mboolem ku gëm Yàlla mi ngi fa man aba mukkuse fii fi dunya udilla maal xis. Ku bañ ma ne fi sax fi na fi dang ni jant beeg weer sax fi dafi Yàlla sax, da nga torox, da nga am gàcce. Waa maa fi ne tey, maa fi ne ëllëg. Te loola li Maahin Bachir yi ci la ko wax. Liggéey ba mu liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam it, ba muy dem it dafa wax ne zalamani man axrajuni min duyur. Kon dañuy xam ne dañ koo tooñ. Dane tooñ na ma ña ma génne ci samay kër bi xayri xaqin, ci lu dul dëgg. Genn dëgg amul, ay pexe rek ak i xalaat ak i parti ak i sot. Ci réew mii am na fi dëkk bopp bi sëñ bi dem jógee Ndar jëm Dakar, wàcc na ci benn gaar, nit ñi di ko nuyu. Xam nga sëñ bi dafa dëgëru fit. Booba tu def na 40 fan Ndar yi manqué 2 fan, boole ko xiif baak mar yi ak coono yi. Waaye gaar bi mu taxaw, nit ñi bi ñu xamee ne sëñ Tuubaa ngi ci saxaar gi, dëlëf dëlëf jéeg daw geeg, sëñ bi yëgul ne sax kun jàpp la, faylewu leen di ñaanal nit ñi. Am ci ku dem ci jenn jëm, mu ne ko Ahmadu mais tubaab yi yóbbu daa mel ni tiitut. Mu ne ko daa xamut fa mu jëm rek, fa mu jëm la xamut de. Waaye lu ma xamut sama setale gii de, lu ma xamut sama setale gii de, xamu ko ci fa mu jëm, du del si de. Mu ne ko ah, moom de xel ma dal na lool, ndax mooy ñaanal nit ñi. Mu ne ko ah, kooku du del si. Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, def 7 at yu teg ay weer, dellu siwaat, taxawaat ca gaar boobee. Yàlla dogal kilifa googee nuyuwaat sikki ji ci loxo bi xeeñ, ndax sikki ji Sëñ Tuubaa doon xeeñoo. Mu dem nuyuwaat kilifa googu, kilifa gën a ko ah, yow de lëkkalañ ji ngay xeeñoo moo gën a seer ci réew mi, ma foo ko jëlee, borom barke boo dajal? Mu ne ko ka nga ne woon du del siwaat. Moo tax sëñ bi dafa tontu woon nit ñi bi mu laataan dana dalla alladi dalla alladi qad zannani asira xayru lasi yasiru asila. Ki ma jàppe kon jàpp xamut lu ko dal, daa réer, man maay ki koy yombalal li ko jafe. Moo tax Cheikh Abdourahman nee na wal karamatu wal faqaaru wal jamal bihi tazadu aswad al maadu. Tedd nga, honneur, sak tiitarum nit ku ñuul mooy Sëñ Tuubaa. Drapeau bu l'islam ci Sénégal, ci Afrique, Sëñ Tuubaa ko yëkkati ba ku ne mën ca teg. Ndax bi muy ñëw fan la fekkoon diine? Wa saaka la si xad jaa wa diinu mayitun fa ahyaahu shaqsan fi amakini machia. Dafa fekk ñu tër diine, rendi ko, ray ko. Sëñ Tuubaa dundal diine, dekkal ko ba mu doon jëmm di dox ci mbedd yi fu ne waaye di ko fa seen. Benn kenn ku nekk, leader bu nekk am nga ko, jàmbaar gu nekk am nga ko, histoire bu ne mën nañ koo nettali ku ne. Waaye bis bii di 18 fan ci safar, amul benn bis bu nu toll ci islam. Taarixul islam bépp mën nga koo gëstu, gëstul taarixul islam bépp, benn bis bu nu toll amul kenn nit ku ko jëf ku mel ni Sëñ Tuubaa amul. Wal kullu ya'lamu annahu fawqa alladina xaqahumu taarix bi taamim. Ñëpp xam nañ ne ñu nu histoire daan nettali kenn mënta jot loolu. Te xoolal Serigne Touba, natt bu Yàlla tegoon ay yonent da koo teg. Xoolal Nuuxin gaalam ga, xoolal Moussa Firawna, xoolal Ibrahima Namrud, xoolal Isa wa ma qataluhu ma salabuhu walakin shubiha lahum, xoolal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu génne koy këram. Natt yooyu yëpp Yàlla da koo dajale na ko du ma la teg natt bu wàllu, natt bu yonent laa lay teg. Waaye ñoom mayoon naa leen occasion nag, ku ca dem ba am loola jaaxal nga taxaw ñaan, yow nag mayuma la ko. Sëñ Tuubaa Yàlla mosu koo may lu toll ni tarfatal ayn mu mën a dellu ginnaaw. Sëñ Tuubaa rek am jomi taxaw jàkkaarloog boromam na ko luy njàmbat jaay naa ko sama diggante yow, duutuma la jàmbat mukk, samay lor jeex na sama diggante yow. Na soxtu bi shukri shikayatan fala askuluhu duru dur afala. Te gis nga bi muy wax loola, nattu Ayuba lañ ko doon nattu.
Mooy keroog bi muy nekk li soxna Fat Ja wax ko ne ko tubaab yi fan ko yóbbu woon, am na fa ndeg ment yooyu bu la mattee tooke jam lay bàyyee da ngay nelaw doo yeewu. Noonu mu samee woon yonent Yàlla Ayuba sax yi di ko lekk. Abdoulaye Salim ne nam lu ko misla riqabil juuf fi adami, melentaan yi samoon Sëñ Tuubaa moo raw cuuji ginaar ngir rëyaay, fees sam jëmm ji ba mu fees del. Nee na ba ma tàmbalee tuub ngir xalam gi ma xalam ne yàgg naa fi, te nee na kat damaa toog maa yàmb ba yàgg 5 at yi bari, ma wax sama xel mi de fii de xaw naa fee yàgg xanaa ndax am naa fi 5 at. Nee na nes tuuti lu mel ni taw a sotti ko sama kaw lépp di melentaan. Nee na ma ne naa tàmbali tuub ci xalam gi. Nee na bi ma tàmbalee tuub mel ne dañoo gën a bari, ma ne naa sant Yàlla mi leen bind, bind ma andi ma. Nee na ba ma tàmbalee sant nag laa gis nag ñuy wàcc sama jëmm ba jeex takk. Nee na bisub keroog laa jàmmarloog Yàlla na ko jaay naa bisi ki tey lépp luy njàmbat jënde ko cant. Loo ma tegate rek boo ma joxee fay naax tey te nii fa shukuru wa in manaxta fa rida wa sabru. Boo ma joxee ma ne la jërëjëf, boo ma joxut ma gërëm la sant. Gis nga fi ne ba ci néeg bii ci Ndakaaru am na xew-xew bu yéeme bu fi xew boo xam ne bi sëñ bi taxaw ci ñaw ka yooyu, nattub sëñ Tuubaa bi dafa diis bokk yi. Koo xam ne say tànk ngi riixee fi nga taxaw lépp ay ñaw ka la, da nga ne allahu akbar di kabbar, mënoo julli ndax say mbagg ak ya cay jam. Nee na diggante boobu li muy diis diis diis, Yàlla yónni na Jibril na ko xoolal ma xol bi, bu ne us rek ma alak ko. Sëñ Tuubaa nee na bi mu daataan dikk fekk na ma def istirjaa dellu ci Yàlla, ñett la fekk sama xol: as sabru wa shukru wa rida. Muñ ci lim ma teg, sant ko ci ni ma ko tege, gërëm ko ci ni ma àndee moom. Nga xam ne lu ko mën a gaar rek sant ak muñ ak ngërëm la cay boole. Liggéey boobu nag defaat beneen effort boo xam ne damay wax ne képp ku di murid siis yaakaaroo Sëñ Tuubaa, boo iñaanee yaakaaroo Sëñ Tuubaa, boo nayee yaakaaroo Sëñ Tuubaa, boo dee fayantoo yaakaaroo ko, boo bonee doo ko fay. Maanaam Sëñ Tuubaa moom ku koy yaakaar da ngay nuru ku ñàkk fay te du ñàkk fay ndax da ngaa war a baax. Sëñ Tuubaa bu doon fayantoo bu demee ba ñibbi si réew mi ku doonutub taalibeem doo fi tekki dara wala ku doonutub lennam, waaye bi mu ñëwee dafa ëndaale woggu ñëpp bokk. Tey ñaanoon na, eggoon na ci liggéeyal Yàlla ba lu mu ko ñaanoon mu defal ko, waaye téewul ka doon lam doon nga doon lam doon te doyoon na ci sëkk. Ijal rujuu'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamal xalq niiraan. Bu ma delloo ci réew ma ñama ko bokkaloon ñëpp te yaakaar Rasulullah, sama tukki bii de woggu ma leen dit mooy ne seenu texe ñoom ñëpp. Yawmal xiyaamatul akbar bu ñu dajee it na nga leen fegal sawara ci daraje liggéey bi ma liggéey Rasulullah. Loolu bokk yi buñ ko xoolee ci baax te Sëñ Tuubaa réew mi bi mu fi jógee am na ñu doon jàngi kaamil naan du del siwaat, bu mu del siwaat di wàccee kaamil. Maam Ceerno Birahim borom Daarul Muxti mu baax ma te daan def takkusaan gu jot ba takkusaanu tey gii rek def nañ ko kaamilu alquran 1000 salaatu najji moom la saxaloon dii naan Sëñ Tuubaa nekk ci géej ngir ñuy ñaan rek fuñ toll kenn ku ne lu kii ci lu baax yaa nga te teewul am na ñu daan jàng alxuraan ba jeexal jàng xatmu bi na Ahmadu mi ci géej gi bu mu del siwaat. Ñu ne ko dun la ko nëbb ay la yéwén dañ daan jàng alxuraan na doo del si. Mu ne ko noo leen di ñaane? Ñu ne dañuy ñaan ci barke alxuraan. Mu ne booba nag dama yóbbaale mbóot mi, boo leen ne woon sama barke rek duutuma del si. Waaye kiy ñaan ngir bañ nga del si du gëm ne am nga boobu barke. Waaye nuzi ali nuuru lisaani wal kitab azmana xidmati la daa ahlal kitab. Jamono ba mu nekk di liggéey Rasulaay lañ rocc mbóot moomee. Mu ñëw jóge fa dikk ci réew mii sant nu màggal gii ca tel sasin di 1339 njaareem la jëkk a màggale, ci tel sasin la àggale, fii la nu Bàmba jommale ca Yàlla Ahmadul Bakki. Xëy wooteel boppam nga xam ne 18 fan yu mas a jot natt bi bu dee 10 comme ren jii ñu ne 18 fan la, bu déwénee 10 yi la ñuy dolli 10, bu déwénaatee 10 ñu dolli 10. Noonu la toppoo woon 200 natt yu 80 ba atum tël sasin mu xëy rek màggal gi mu njëkk a màggal talaata la dajeel. Sëñ bi xëy di xaar nattu bi geetaru ba dëgër, ndax nattu bi masaa dal ci kawam bu ne tall ci kawam rek day mel ni asamaan la ko wàcc, xam te li kenn du ko mën a nattu. Nee na mu xëy takku ba dëgër, Yàlla yónni Jibril na ko neel Ahmadu nattu jeex na, balaa jeex na, coono jeex na, sant rek a des. Mu ne ani tafat madarati wal balwa bi fadli mughni li xaadal xulwa lahu shukuri ila al jannati daaril muna wal amni wal minnati yashkuruhu kulliya bil kitabi la muadati wala ihtab. Léegi coono jeex na, nattu jeex na, balaa jeex na, fitna jeex na, sant rek a des. Waaye léegi kon moom la Yàlla waxoon sant. Nee na ba ma Yàlla santit wuuma man dong, nee na daa dajale kuréelam yépp. Chakartani inda jamia jundika yaa xayra jaarin xad ma ko so indaka. Dajale kuréelam yépp na leen Ahmadu mi gërëm naa ko. Kuréelam xaalibin yi ñu gën a kawee chakarani jamilu inda jundihi al xaalibina ni'ma moxal abdihi, fekk kuréel ba gën a rëy it mu sant ma fa. Sëñ Tuubaa daan na may ngir ma bëgg nit ñi jariñu ci, sant leen ma Yàlla rek, ku ma ci sant la Yàlla lu ma ci Yàlla fay nu bokk. Xoolal sant leen ma ci Yàlla lu ma ci Yàlla fay nu bokk. Daal di wax ne li tàmbalee ci ganaar Ba ci gëléem. Sëriñ Saliou wax ne bu ñaar dendee, kii di ko fonk, kii du ko fonk, bët bu set ki koy fonk nga gis li muy rawee ki ko dul fonk. Xanaa xamoo màggal gi jar na sax boo amul loo def nga xotti sa mbubb ngir daaxlu ko yóbbu ko ci téer ba, ngir ñawal ma sama mbubb mii ngir màggal gi day bëgg a ñëw. Baa nga dajji sa bunt, baa nga xoos sa peinture, baa nga damm sa porte-rideau ngir jëndiwaat. Màggal gi bu ñëwee da ngaa war a wanewu ci manifesté wu ci ne yaa ngi waajal la sëñ bi màggal gi. Maanaam nga xam ne loo def rek pour wane ne yeesal la ci màggal gi da koy jar ci defal ko sëñ bi. Ah, nga xam ne jar na boo amoon loo war a def sax nga denc ko denc ba màggal gi jub nga ne nañ ma ko defal. Ndax sëñ Tuubaa dana nañ ma ko màggale bi dikri wal xalaali, jàng alxuraan, jàng xasiida, dikar wal xalaali nag mooy bernde. Kii bernde dañ koy fay, ki niy berndeel dañ koy fay, ba noppi fayaat ki niy berndeel ci biir ki koy berndeel, fayaat nag ki niy berndeel ci biir ki koy berndeel. Xam nga li ma bëgg a waxee? Maanaam soxna sukkay nag sëñ Mbay mii, buñ la tegalee ndab boo sukkee dañ lay fay ci sukk gi nga sukk ci berndeel soxna si, waaye dañuy fayaat nag ci soxna si la teg bernde gi jëfandi gi nga, ndaxte boo defaroon bernde ba noppi te kenn xéwloowu ko, kon ana sa bernde? Kon ki ko xéwloo dañ koy fay, waaye yow it buñ la ko joxutoon noo koy xéwloo? Kon dañ lay fay yow mi ko xéwloo, fay ki la ko jox, fay la ci biir xéwlu gi, fay ko ci biir xéwlu gi moom it. Nga xam ne lépp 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 la Cheikh Ibrahima Fall doon wax ne ñaanu murid du mooy, ndax day dàq suuf. Fetal boo dee dàq suuf faaw nga jam. Nee na ñaanu murid du mooy, loolu la Cheikh Ibrahima Fall waxoon, nee na ñaanu murid du mooy. Kon luñ man dañ ko caa war a def ba noppi. Luñ ca war a yëgee mooy nu xam ne li sëñ Tuubaa am lépp ci coono la ko amee, li sëñ Tuubaa am lépp ci nattu la ko amee, ci wéet la ko amee. Nu fexe ba yëg ne moo fi indi xorom si. Nuñ koy yëgee, Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee na koo xam ne loo yëkkati di ko sante muy yëfam, la nga koy sante mooy sa ci bëggam. Sëñ Tuubaa mënee su koo sante lenn lu dul sax ci bëggam. Dafa am ku mas na ko Mbacké, man de lu ma am yow, waaye damaa bëggoon asamaan ak suuf, alal ju fees dell. Sëñ bi ne ko loo koy doyee? Mu ne ko di la ko sante. Mu ne ko taxut a jot sama xàq de. Mu ne ko nees di def nag? Mu ne ko yëg na naar bi fi indi xorom si rek. Boo yëgee ne sëñ bi nag, boo wéetee da nga xam ne sëñ bi, boo wéetali ko da nga xam ne sëñ bi, booy nelaw da nga xam ne sëñ bi, boo toogee da nga xam ne sëñ bi. Te Sëriñ Tuubaa dafa neex a defal. Sëñ Tuubaa dafa neex a defal. Dane lu nit dof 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 du ma la nax, waaye lu nit yeewu yeewu it mënoo maa nax. Ginnaaw tubaab bi moo lijjanti adduna ba ñun ñëpp kenn ku nekk nga sa portable, te boo jaawalee mu ne da ngaa jaawale numéro boobu nekkut, boo wooyee ñu ne du moom. Ku ne li adduna bi bari bari, ku ne yor sa portable bopp, te buñ composé sa numéro sa bos yëngu. Ginnaaw nit a mën a calcul loolu, am xalaat boobu mën koo def, sàkkaama sëñ Tuubaa. Kenn du jaawale jëfi kenn. Inna Allaha la yudii'u ajra man ahsana amala. Ki jëf-jëf ju baax Yàlla du ko sànk. Kon nun nan fexe ba doon dëgg dëgg ay taalibe. Lu adduna yëngu-yëngu ba munu fab bi ak yëpp, sëñ Fallu neen ak di taaliba ci gën. Cheikh Mahamadou Lamine Bara dafa waxoon ne wal tatrukul jidaala wal miraa wajtanibul xasada wal baxdaa la wax. Na ngeen moytandiku iñaan ak bañante. Wal tatrukul jidaala wal miraa, te ngeen bàyyi werante ak xulu. Lu tax? Ndax sëñ Tuubaa nee na biddanti ak werante ku koy def, xaw ma ñii wut adduna, waaye ñii wut Yàlla raw na. Te it defe naa kuy biddanti moom, ñii wut adduna yi defe naa raw nañ leen. Waaw, waa joo xam ne ni ko sëñ bi waxee léegi, yaa nga ca réseaux sociaux, boo waree tëdd 11 heures, 4 heures ngay tëdd, boo bankoo 11 heures ngay yeew, ba noppi laaj as café su des, ah bu ceeb bi noppee nangam. Ah, defe naa ku koy wut di la ko jox da raw na la moom. Bokkul nag ak Yàlla, ndax watt gi nga ne watt tëdd, julli fajar jot julli wuloo. Te sëñ Tuubaa nee na woon wàcc leen der yi, wàcc leen lal yi, dem sanc der yi, bàyyi leen tëdd ba dugg bàmmeel, bàyyi leen damu ba jéggi siraat, bàyyi leen bànneex ba tàbbi àjjana. Loolu sëñ Tuubaa daana nu ko jàngal. Te jamono jii ñu toll di jamono ju jaxasoo, taalibe gi dañ ko teg ci ay xelaat rek ak i pexe. Yoonu sëñ Tuubaa wi tegee nii, ñu seet ku nekk la jubu kii womate bëgg mbooloo mu ko topp. Gana Messere moom day bëgg riir mi gën a bare ak yaa fi ne rek. Ku ñàkk kilifa, ku ñàkk wajur, ku ko mën a topp foo mën a bàyyi ko concerné wu moom na fexe ba mbooloom am. Sëñ Tuubaa nag daa am lu mu wax ñooñu. Gis nga fi ne li ñiy toppe nekk ci danger, danger dëgg dëgg, ñi ni topp gën a nekk ci danger. Ndax Sëñ Tuubaa dana wa man tawajjaha annaasu ilayhi wa tawajjaha huwa ila nafsihi aw ila anfusihim dafahum rabbu nas ila naari lati waquduha naasu wal hijaara. Sëñ Tuubaa dana képp ku nit ñi topp, wonoo leen Yàlla, lu mooy won leen sa bopp, baa nga won leen seen bopp, Yàlla dana leen boole tabal sawar. Kon ki ni topp daa war a xam ki muy ñoddi fu mu ko jëme, kii toppee it xam ko muy topp. Waaye ku jóg nga topp ko, lu jóg nga topp. Mbokk yi, bëgg am barke xeeb sa baay, bëgg am barke amub sëriñ, bëgg am barke njabootu sëñ Tuubaa gi, baat bu la neex wax leen. Léegi egg nañ jamono joo xam ne ab taalibe naan dajj ci caméra ñu filmer ko muy xasub sëriñ. Egg nañ ci jamono jooju.
Te Sëñ Tuubaa bu du dara, ngor gi rek war naa tax ñu suur loolu. Liggéey liggéey bi sedduñu ci nit day gore. Njabootu Sëñ Tuubaa gi tey kenn sëriñ boo lëmbaaje booti biiram mu andi teex. Ku ne Sëñ Tuubaa nga koy xoole, waaye koo xam ne bu Sëñ Tuubaa amutoon du am, kooku mooy Sëñ Tuubaa. Ndax bu Sëñ Tuubaa amutoon da dul am. Sëñ Aliou, Sëñ Fallu, mais bu Sëñ Aliou Fall Mbawar amutoon moom du am. Kon Sëñ Aliou Fall bu Sëñ Ibra Fall amutoon du am. Kon moom ci garab gi la. Waa garabu mango nees koy daggee déem di ca génn, waaye garabu mango orange di ca génn. Mën ngaa fexe ba deret ci Cheikh Ibra Fall joojee rogalaan du doon deret ci Cheikh Ibra Fall di ñëw fii. Loolu mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne ku aju ci ku bokk ci man ku ne, ku la nar a weer, ku la nar a weer balaa fenn nga wow. Te mosoo dégg kenn ku dëkk waa kër Sëñ Tuubaa ñii daan na damaa bëgg ñu dellu ginnaaw wala dañoo def nangam te sax mujj bonul. Am na koo xam ne day benn sëtu Sëñ Tuubaa la ma sa wax, daan na fekk dafa bàyyi soxnaam, mu ne danaa takk soxnaam jënd këram étage tiim. Wala jooju wax sëtu Sëñ Tuubaa, xanaa jullit sax war naa am war maag teggin. Mu ne danaa jënd kër sëñ ba takk soxna sa étage tiim. Ah, yaakaar naa jongu jongu étage am de mooy bàmmeelam. Waaw, wallahi azim, barke Cheikhul Khadim. Bu diggam waxee loola ba mu jëmee béréb ba mu jëm la ko traversé, kenn xamul lu mu doon. La ko traversé kenn xamul lu mu doon. Maanaam noonu noonee mu ko waxee noonee la gëjee këram ba noonee la tëdd ci armeel. Te koo xam ne boo noppee bañ takk la ba nga jekk tëral la, sërub Sëñ Tuubaa la ñuy woo ngir mu jullee la. Adduna dara jëru ci bew, dara jëru ci yëg sa bopp, dara jëru ci yëkkati. Egg nañ jamono joo xam ne nag xàmmeetulu taalibe, jàpp na ne taalibe ay wax la ak taalibe ak coow la. Defe nañ ne léegi yoon wi yoonu këlkin la, xel mu gudd la. Sëñ Fallu nee na dof dof def. Sëñ Fallu ñu jàngal ni ñuy jàppe Sëñ Tuubaa, nee dañ naan ko nikk na ko nankatum na ko katiw na ko taraw liis. Buñ jàppee Sëñ Tuubaa noonu rek te yéenante jàmm ci suñ biir, boo déggee ñu ne la Sëñ Abdou nangam, nga ne ko baax, ko bëgg Sëñ Abdou Aziz, ko amuk taalibe, ko bëgg Sëñ Baara, leneen lu bëgg a wax ne ko loolu laa ci xam. Bu tee noppi nga ne ñokket, waaye Sëñ Abdou nga ne ah man de kon am naa ci mbett moom noppi geeg yiw gi nii, ah man gaa yi bett nañ. Waaw, léegi ana in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Léegi fi ne même boo toogoon di wax ci nit di ko jiiñ ak waliyu, di wax ci moom ak baax ak sel, duñ la déglu. Waaye saa yoo tàmbali na cap baat bu ñaaw ñu tàmbali déglu. Fi ne bu la neexoon ku la neex saagal suba ci internet bi, bu juróomi nit ne waroo koo saaga fukk na, waaye wax na dëgg, lu mu ko def xamoo ko. Non, sa waay xamoo lu mu ko def, ah day wax rek. Ah sa waay bu ñu defoon 15 at mën nga koy def lu baax, benn njuumte boo ko defee day mel ni mosoo def lu baax, day mel ni am na ñooñ kon lu baax ñoru leen. Kon soxna si noo ngi leen di sant, Baye Mbaye noo ngi sant, Sëñ Abdou noo ngi leen di sant, di sant Sëñ Fallou. Soxna si na ma la ko waxee woon rek, loolu laa lay waxaat ba léegi. Jàpp gi moom sëriñ bi rek moo ko waral. Dama koy tooñ toujours na ko sama yaay nga, yaakaar naa wax dama ko koy wax lu bari. Loolu it li ko def mooy defe naa li ñuy gisee bariwul, maanaam bu amee ci at mi benn yoon du bari, te amaguma yitte ju ma jaaxal ba ma di ko wax ngir mu di ma ko fajal. Kon Sëñ Tuubaa laa ko jàpp. Maa nga di ko jàppe keroog ba ma njëkkee dem place moom, bis bi ma njëkkee woo fi ne bu seetaanee waxtaan bu may woo du yeggal ndax i jooy, ndax bëgg Sëñ Tuubaa. Te bëgg Sëñ Tuubaa mënee su ko triser. Sëriñ Saliou Mbàkke mu baax ma daa am bis nuy jàng xaside muy tuur ay xéewal, di tuuri xéewal. Donc yi da ko ñoo ngi jéggalu, mu ne ah man ne maa ngi leen jéggalu te di leen sant, ndax Sëñ Tuubaa kat nee na koo xam ne bu ñu tuddee sama mbind mi baa ñu wax sama mbir yii say rongoñ sotti sama ñooñ nga bokk. Kon yéen tax ngeen maa xam ne man ci ñooñ Sëñ Tuubaa laa bokk. Képp ku sa rongoñ di tuuru ngir Sëñ Tuubaa moom xamal ne fi nga bindu wér na, sëñ bi accepté na la. Te murit bu bëgg Sëñ Tuubaa bu nekk da nga wéet di ko def, baa nga wéetali ko di ko def, baa nga ne sa béréb bu bopp ba noppi jekki-jekki mel ne dañ nelaw yet tell rek nga wéet sër xët tuuti naanus ndox jóg dem. Yaa yaakaar naa murit bu nekk say rongoñ sotti ko noonu ba tey ci Sëñ Tuubaa. Kon nag soxna si loolu lañ ko jàppee. Bi ñu ñëwee loolu lañ fekk fii nit ñu yiw, njabootam gii dañuy jokkoo jamono bu nekk ñoom it ci ak baax ak yiw. Kon yàlla na li ngeen jëmbat yàlla na sax, te bu saxee yàlla na ngeen ko jariñoo ba ñeneen ak ñeneen jariñoo ci barke Sëñ Tuubaa.